Fële ci Rebeuss nga yóbbu ko pavillon spécial hôpital Le Dantec. Loolu nag ngir ay jafe-jafe wér-gu-yaram. Alors 600 millions lañ koy toppee. Ñu ni moom la daal di luubal fële ci anam mu nekk détournement de deniers publics. Est-ce que jotul comme nit bu amee yenn maladie, feebar ba sax ñu nar ko extraire dans sa cellule pour yóbbu ko faj ko, mën ñu ko may li nga xamante ne si moo di liberté provisoire, topp ko dugg Sénégal plus xarañ na xarañ ko nga xamante ni ci tey gëm naa ni même bu dul Maodo Malick Mbaye sax, mais kaneen mu ngi leen rëcc, même bu jëree sax ñu confisquer li nga xamante ne si moo di son passeport diplomatique, bu ko defee du génn réew, wala boo ñaari ordonné li nga xamante ni si moo nekk benn alerte ci ambassade yi wala boog ci aéroport bi, bu ko defee moom du mën a génn réew mi.
Ok, Maodo Malick Mbaye dañ koy ñaanal Yàlla teggi feebar boobu ci moom. Mais man dama ci dégg kàddu yoo xam si Dame Mbodj wax ko ci.
Ah ouais.
Dama koy ñaawlu. Parce que ak lu mu mun a demee, Maodo Malick jullit la, Dame Mbodj jullit la. Kon moom ci boppam, bu mu wax buñ ko yóbbu fenn, nañ ko bàyyi ci prison bi. Bu mu wax ni aussi buñ ko may liberté provisoire.
Ah ouais.
Bu mu ni aussi bu ko kenn génnee Rëbës di ko yóbbu hôpital, parce que médecins yi ñu ko Rëbës war nañ ko mën a faj. Kon lu ñu politique politique rek, nañu bàyyee xel ni ñun ñëpp ay jullit lañu. Te nattu bu kenn ku nekk nattu mun na la dal. Parce que lii day daw Maodo Malick, ëllëg mun na dal keneen, mun na dal keneen, comme mun na dal Dame Mbodj moomu. Wante vraiment sàcc bu dul raw jërul yàq ay nelaw. Feebar na, ma nga hôpital, ma nga Rëbës, baagante diggante bi. Kon vraiment war nañ ko mën a may liberté provisoire, wala au moins ñu jël passeport am, téye nañ ko. Kon war nañ ko mën a may liberté provisoire. En attendant juste def liggéeyam, en attendant aussi moom tam mu faju. Wante yooyu yëpp mooy xeex boo xam si du jeex. Cheikh wax na ko, gis nga le président, le premier ministre président. Tant que réew mi mu ngi stable rek, du am lu ko gënal. Tey créer ay problème. Mooy moom mooy créer problème yi pour nit ñi ne ci di tojante bopp, nit ñuy wax di def nangam nangam, pour moom mu bëgg def li muy def.
Ah ouais.
Parce que noonu la jote réew mi nag. C'est nag ni mu jote réew mi, noonu lay ñàkkee réew mi.
Ah ouais.
Mais nag la mu defan moom duñ ko def. La mu defan duñ ko def. Wante dañu wax ni noo jote nguur rek, soo bëggee nguuree noonu, noonu ngay ñàkkee nguur.
Ah ouais.
Sénégalais yi léegi yeewu nañu bu baax a baax a baax a baax. Sénégalais yi yeewu nañu ca xam nañ ni aussi Ousmane Sonko bu wér a wér wér xam nañ ko. Comme que xam nañ ko nag, li mu bëgg duñ ko ci fekk. Wante prison yi li fi ne jaadootul. Kilifa yi ñu tëj ci prison yi bari na. Ànd nañu nag ci képp ku nga xamee si da nga lekk xaalisu sénégalais nga génne ko. Mais itam buñ ko génnee nañu ni nag, ah, ñoom kat bañ dalee di récupérer, ñaata milliards la ñu récupérer? Xaalis boobu nu mu toll? Kii wax na ko sànq ci bor bi. Mais kuy fay da ngay xam ñaata ngay fay. Nañu éduquer sénégalais nii, ah, ñun ko yore nañu 1000 milliards wala yore nañu nangam ak nangam.
Bien sûr.
Lan la ciy bañ a wax? Et puis ñoom itam milliards yi nga xam si ñu ngi dem États-Unis, ñu ngi dem Chine, ñu ngi dem nangam nangam, di ko yalwaan di ko indi. Nañu wax aussi ñoom tam fan lañ ko dugal. Kon corruption ba léegi du fi jóg. Corruption du fi jóg ba léegi.
Bien sûr.
Loo gis bu ne corruption am na ci.
D'accord.
Kon Maodo Malick vraiment, man ànd naa ci nii nañ ko may liberté provisoire. Parce que bakkan dafa fort.
Trop.
Dafa fort trop te borom njaboot la. Ca kii tey muy président, premier ministre président, mais bi mu ko dalee dañ ko faj. Moom gars yu bari sax ne da doon faire semblant di feebar feebarlu rek ay affaires yi manière am, te xam nga moom bu signalé gauche jaar droite. Mais vraiment nañu dimbali Maodo Malick.
Vraiment.
Moom képp ak jullit la. Jël na 600 millions. Mais nañu def ba récupérer ko, mën nañ ko récupérer.
Ah ouais.
Te bàyyi ko mu dem faju ji.
Ok, bien sûr. Alors doyen, posture bu Dame Mbodj am vis-à-vis ci opposition bi, parfois day xaw a virulent trop, moom naka nga ko jàngate aussi?
Ah, Dame Mbodj na xam ne nekkatul opposant. Ba muy nekk opposant nii la daan wax. Moom xam nga lan la, dafay xalamal Ousmane Sonko rek. Da koy xalamal rek. Da koy xalamal rek. Ca nag dafa mës a dégg benn jour ma président Abdoulaye Wade, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, am benn bureau politique bu ko deman seeti. Muy jamono bi Abdoulaye Wade amee problème ak Idriss Seck. Wala bi Idriss Seck amee problème ak Abdoulaye Wade.
Waa kër Idi.
Waaw, waa kër Idi. Léegi ñoom Ousmane Sarr dem seeti ko.
Non, Wade.
Formaté seen affaire yi bopp rek, xam nga Cheikh yaa ma gën a xam. Dem wax a wax a wax ba mu rafet. Góor gi daal defaru bu baax. La mu leen wax, yéen a ma ko gën a xam. Parce que yéen Du ngeen journaliste li ngeen tuddee, mais baatu olof bi lañ leen war di wooye ay taskatu xibaar. Yéen ay taskatu xibaar ngeen. Créé wu leen benn xibaar. Ngaan ba mooy wax wala kee wax la mu wax ngeen tasal ko. Kon yéen nañ leen bàyyi seen liggéey ngeen ne. Parce que bu du woon ak yéen a réew mi du dox. Gis nga lii fi am lépp lépp lépp. Bu du woon ak yéen a du am. Mboolem kii bu fi am, nu mu ko tuddee, régime bu fi daanu, yéene feeñal mbóot ya ba mu daanu. Da ngeen di nettali rek. Te yëfu jàmbur ngeen di nettali. Kon nañ leen bàyyi seen liggéey, ñaanal leen jàmm. Parce que Sénégal yi yéen amal nañ leen jukko, dañ leen war a fay bu baax a baax a baax. Léegi bi gars yi demee seeti paa bi, wax a wax ba mu rafet, mu téye leen par benn par benn. Mais man la ma jàpp ca wax ja la muy bari bari mooy yéen ñi Idriss Seck lu mu dugg yéen a ko ca dugal.
Ah ouais.
Lu Idriss Seck dugg yéen a ko ca dugal. Tey su ma woon Idriss Seck léegi mu fekk ma fii.
Nga xam
May wax kenn ku ne di kii, man du ma seen morom, seen baay laa.
Ah ouais.
Idriss Seck su ma ko soxlaan léegi mu fekk ma fii. Mais see Dame Mbodj itam lu Sonko dugg rek moo ko ca dugal.
Moom Dame Mbodj.
Dame Mbodj mii lu Sonko dugg moo ko ca dugal.
Dame de kon doy na waar.
Ëpp na tool. Lu Sonko dugg Dame Mbodj moo ko ca dugal. Kere bi ñu ko joxee poste ak léegi, dafa gën a rakkaaju nag. Man awma lu ma koy contre de, mais comportement man moo mu neexul. Waaw, nit daal na nekk sénégalais, gëm sénégalais yi. Kenn ku nekk na nga liggéey pour sénégalais yi. Mais pour liggéey pour benn nit wala ngay liggéey pour benn parti. Parce que nguur gu dul nguuru Yàlla day jeex.
Justement.
Man loolu laay wax ci moom.
Tout à fait.
Ah, lan la représenté ci Sonko nag? Digganteem ak Sonko la, mais daal moom xam naa ne moom ku ko mën a xalamal la, ku ko mën a woy la, ku koy woyal la lu ko neex.
Ah.
C'est ça le problème.
D'accord, merci beaucoup Ngane Ba. Dame Mbodj na la tontu bu lay dégg dina tontu. Dame Mbodj moom xam naa ne daal moom làmmiñam demul ci poosam.
Man mi de sama làmmiñ sama damul sama poche.
Alors Cheikh, mbirum Maodo Malick Mbaye moo nekkoon directeur général bu ANAMO ci nguur gu Macky Sall. Déjà ñoom depuis xam nga ni reddition des comptes ba ñu ko annoncé ba tey daanaka ku demul def la ji tey bu subaa di nga dem incha Allah, parce que tamit gars yi ba léegi bàyyeeguñ reddition des comptes bi. Dañ ko tuumal mooy 600 millions de francs CFA. Actuellement yaram ba daa sutante ba ñu jëlee ko Rebeuss yóbbu ko ci pavillon spécial hôpital Le Dantec. Est-ce que maa ngi doon wax sànq, c'est la même question quand même. Jotul ñu bàyyi leen liberté provisoire, ñu topp leen, parce que tamit Sénégal, quoi qu'on puisse dire, fii kenn mënu fee rëcc kenn. Bu leen bëggee jàpp dinañ jàpp. Mandat d'arrêt international moo ngi fi, bracelet électronique moo ngi fi aussi. Réforme yi ñu doon wax ci wàllum justice. Alors génn intimidation wala acharnement bi, mbir politisation de la justice, jotul tamit ñu arrêté ko ci réew mi?
Waaw, encore jërëjëf. Ah aji, li nga wax am na solo, constat la, média yi ñoo ko bind. Pour dire taskatu ëttu yéenekaay yi ñoo ko bind. Mais père dafa am lu mu wax lu am solo. Gëm naa ne fii ba semaine sax bu defatul émission te bàyyi fi kàddu boobu rek mot na juróomi émission. Nee na maanaam taskatu xibaar yi, nguur gi fi daanu ñoo génne say mbóot nga daanu.
Bien sûr.
Waa léegi aji, yow àdduna nga yor, mbóot la ñuy rocc ci yow pour nga daanu. Waxuñu la ñay la ñuy yët rocc ci yow de, mbóot.
Mbóot.
Ça veut dire ab détail lañ jël ci yow rek nga daanu.
Ah ouais.
Loolooy waral may wax ñoom régime bi. Le diable aime se cacher dans des détails. Booy wax nii ci ñoom, xam nga la ñuy wax. Bàyyil détail te yow mbóot nga wax la ñuy rocc ci yow. Europe mosut a wax ne ñay la ñuy rocc ci diw pour mu daanu ay mbóotam. Yow mbóot bu lay daanal, maanaam di Yàlla bind ci lu gën a xeebu ci mbind, waxuma la ci ay daraja la, ci mbind. Mbóot boobu gën a tuuti ay ñoom melentaan.
Boo ko nee tàpp mu dee.
Waaw, toq mbootu ñu jël ci yow nga daanu te yow àdduna nga téye. Kon est-ce que loolu newul ne diw bàyyil détail? Voilà. Léegi Maodo Malick Mbaye, il faut ñu jàngat ay mbiram quoi, parce que man des fois affaire yi daf may jaaxal quoi. Waaw, man lan ban kan ban organisation moo ne Sénégal pays démocratique la laa bëgg a xam quoi. Ban, c'est-à-dire ban.
Nattukaay.
Ban lël wala ban nattukaay. Dal la.
La ñu natta démocratie Sénégal.
Waaw, loolu bëgg naa ko xam. Parce que waa ji dañ ne 600 millions nga wax. 600 millions ñu ne ci wàllum corruption wala marché yoo xamante ni mu ko joxee.
Des marchés opaques.
Gré à gré.
Gré à gré, des marchés opaques.
Marché gré à gré mooy marché yaa ma neex. Loolu lañ ko tëjee kaso. Jarul sax aji comme ay ñaan njekk wala baa leen ko wala def naa deful. Au delà li Ousmane Sonko waxoon bi mu soloo grand boubam boobu, ma wax ne saa su ko solee pour man wax dëgg bu waxee dëkk bi dal, mais da ngay gis ne polémique yi day gën a yokku rek. Mu wax ne Am na loo xam ne député yi waratuñ ko nangu. Buñ nangooti benn borom alal ñu ne ñu ngi lay yóbbu ca prison, ñu ne 500 millions, ay 700 millions, alors que ñu bàyyi fi borom milliards yi. Kon ça veut dire dernier Sonko, Ousmane Sonko moom nee na Maodo Malick Mbaye nañ ko libéré. Boo ko jàngatee, moom seen njiit nee na nañ libéré Maodo Malick Mbaye, mais lan moo tax ñu téye ko? Waxuma la njàngat boobu kese de. Mais les simples faits yi nii war na mën a tax ñu bàyyi ko. Démb rek laa la wax ne Sénégal 12 000 prisonniers, 12 000 prisonniers ñoo fi ne.
Bu ko ëppul.
Ëpp na ko, mais xam nga nguur gu ne. Nguur gu ne nag, wax la benn secret ci nguur. Opposant, maanaam opposant, ñemeb yàllam ci wa ci yokk ci kii la ci yokku chiffre. Nguur ñemeb yàllam ci waa wàññi chiffre la. Bu ñu waxoon ne les enfants de la rue ñu ne Sonko moo ñëw pouvoir wala Idrissa Seck, da lay wax ne 700 000 la. Bu ñu ñëwee pouvoir nag, xam nga la ñuy wax, day yeneen 200 000 la. Chaque jour nguur moom diminution lay def. Parti au pouvoir day yokk. Moo tax nguur gi yenn sondage yëpp boo fa demee seen plateforme, ay 12 000 ngay gis. Ci 12 000 yooyu ñu ne la 37 prisons ñoo fi ne. Defal 12 000 divisé par 37.
Ah ouais.
Yow fii ñu nekk fii, bu ñu waxoon ne exemple 500 personnes ñoo fi ne wala 200, fan lañ jëm? Foo xam ne mun nga taal clim sax ñàkkatu mu continuer tàng. Foofu nag, est-ce que confort boobu am na fa? Mais nag c'est un problème africain, nekkut bii pas moom, je suis avec ah, nekkul problème Ousmane Sonko wala keneen. Ñun nguuru Afrique, li ñu jàpp mooy suñu esprit gentleman man mayuñu, woyofal si ñun ñuy may ay liberté provisoire quoi. Woyofal si ñu may benn. Deuxième bi mooy amuñu esprit de dépassement pour diw mu ngi kaso, daa feebar, kaa leen ñu libéré ko. Ñun duñ doxee noonu.
C'est problème Sénégal, problème mu élégance républicaine la am.
Élégance, très bien le mot. Élégance républicaine, loolu lañ manqué.
Ah ouais.
Duñu ay gentleman en fait. Yow naka nga père, naka nga mën a comprendre sa bëñ buy metti, nga yeewu 2 heures du matin, ñuul ak lu xonk mënoo ko xam ni ab médecin assermenté moo lay ne ah làmb def ni ah lii de bëñ buy metti la, ñépp ne def nii ne d'accord nañ, mais ñu tëj sa maanaam sa doom kaso, kooku moo ñëw ne la diw daa feebar, yow nga dem maa bañ ndax nguur laa yor, feebarul. Yaa ngi comprendre? Loolu mooy am. Léegi xam nga lu koy waral? Dirigeants yi comme nii, bu fekkee xam nga Pape Alé Niang bokkoon nañ li taxoon ñu tëj ko, dañ ne dafa doon joxe stratégie force de défense et de sécurité, seen stratégie yi ñu doon teg ay plan pour manifestation buy am, koñ bële la ñuy kalu, ñii nañ def check point fële, fii ak fii. Ñu ne feuille de route boobu, stratégie militaire boobu wala stratégie de la police, ay sapeur pompier yooyu la fuite la woon. Ñu ne ko recèlement du document administratif, ñu tax ñu tëj ko. Mais bi mu feebaree, pour ma ne la newul Ousmane Sonko te problème africain la, bi mu feebaree ñu dem bu xam ne dafa feebar au dernier degré, mais dañ ko téye ba tey ci kaso bi, te ñëpp xamoon nañ ne dafa feebar quoi. Ñu jóge fa. Récemment Ousmane Sonko bii feebaroon na fi, mais est-ce que tax na ñu dindi ko? Donte nag entre parenthèses bëgguma dugg ndax dëgg la woon am du déet, mais de ce que nous disaient ses avocats quoi, dafa feebaroon. Mais nanguwuñ ko. Ousmane Sonko ñëw au pouvoir, ñun ñu jàpp ne maanaam lañ ko doon maanaam teg ci nattu yépp, bu ñëwee day naan man maay bàyyi Sénégalais yi. Parrain rek bàyyi la, maanaam parrain, ab parrain, xam nga parrain ci cérémonie. Parrain rek bàyyi la. Parrain anglais mu ngi koy tuddee the godfather. Maanaam bàyyu bés bi. Yow newoo parrain, newoo leneen, mais premier ministre Sénégal, maanaam yow yaay bàyyu réew mi.
Justement.
Yaa ngi comprendre? Kooku moo ñëw tëjaat ab nit, ay ñoom Farba Ngom, nangam nangam, ñu ne diw dafa feebar. Yow nga def ci sa xel ne maanaam nga ne bu faatoo si gil ndigaale, def ko ci sa xel.
Ah ouais.
Munoo fexe sax mu génn. Xam nga lan moo tax ñoom ñuy doxale noonu? Njuumte bi nit di def ba tëdd kaso, boo feebaree dañuy toog seen néeg, ñu ne kii de feebaram, bàyyi ma natta ko ak ni métit bi ma def ba ma yóbbu ko kaso. Léegi bu ñu nattee sa feebar, yow mi nekk ci kaso, ak métit bi nga def ba ñu yóbbu la kaso, métit bi ñu ci amoon, seen bos bu ëppee rek ñu ne ah, nangoo ma ne feebar na.
Ah ouais.
Mais bu ñu demee ba natta ko ne ah, kii mu ngi gën a torox ci kaso bi, boo fa deewee sax ñoom lijjanti wuñ ko.
Ah ouais, mais ñoo xam ne que Ousmane, l'état moo nekk responsable bi.
Mooy doon responsable.
C'est l'État qui sera responsable.
Waaw, mooy doon le premier responsable.
Ah ouais.
Mais Sénégal fii nii ay responsable la ñuy jàpp, mais comme ceux qui font la culpabilité duñ leen jàpp. Te état ñett yi daf fi am. Nguuru Abdou Diouf, am na ku ñuy tuddee Pour ma ne comme ñoom nu ñuy def nii, nit bu tëbboon faatu ci nii, xam nga yow am nga élégance boo wax ne seen responsabilité. Mais kaay ma wax la histoire Sénégal. Babacar Seye.
Maître Babacar.
Maître Babacar Seye.
Bien sûr.
Dama la bëgg a expliquer li tax ma ne la ku fi dee yaa ma perte. Babacar Seye, ci jamono Abdoulaye Wade dañ ko faat ci corniche bi. Ay ñoom Clédor Sène ñu inculqué leen ak détails yeeg nu mu demee, war nga suivre affaire bi.
Bien sûr.
Mujjul fen, voilà, mujjul fen. Yaa ngi comprendre? Xam nga mujjul fen.
Dañ leen a gracier ñoom ñëpp.
Voilà, te grâce bi, xam nga su ma si duggee, dinaa la wax ne ñoom li tax ñu gracier woon teguñ ko ci dëgg. Xam nga teguñ ko ci dëgg.
Bien sûr.
Voilà, ñu ñëwaat ci nguuru président Macky Sall. Manque bu mu ngi fi. François.
François Mancabou.
Keneen ki.
Fulbert Sambou.
Fulbert Sambou. Anamu Didier Badji, ñooñu faatu ak mujjul fenn.
Didier Badji.
Tey bu ñu jékkoon ñu dégg benn prisonnier mën tëng ci prison bi, à la une des journaux rek lañ ciy mujjee rip yi dem ak social loolu kii kay moo baaxoon ci jirim yi. Loolu lañ koy jaxalee.
Ah ouais.
Après faatu na, dee na, duñ ci wax. Yaa may comprendre? Loolu nag moo tax ma ne c'est un problème africain. Lii du Sonko, du Joomaay, du kenn. Xam nga réew mi, gannaaw bu ñu faj defee ay hôpital yi faj yaram yi, dañu war def benn dalal xel buy faj maanaam Sénégal yi. Maanaam hôpital des présidents quoi.
Il faudra justement des réformes profondes yoo nga xamante ni si nañ ci mën a sukkandiku. Nga xam ne loolu ci la ñëpp di tënku. Mais actuellement problème mooy que ni les politiques.